Néewal pay gi ñuy fay jàngalekatu alxuraan, dañ ko wàññee wàññe wàññe ba nga xam ne jàngalekatu alxuraan li ñu koy fay du ci mën a dund, du ci mën a lekk, du ci mën a naan. Ñu bëgg bu demee ba xool ba gis ne lii li mu bëgg mënuñ ci génne, mu bàyyi ko fa. Foofu lañ njëkk a tàmbalee guerre bi. Te booba alal ji ñuy yëkkat di leen ko jox du seen alal, waaye alal yi jullit yi rek yu ñu dajale mu doon baytul maal, ñu ñëw coloniser ko ba noppi. Nag lañ njëkk a def mooy néewal pay gi ñu war a fay jàngalekatu alxuraan, di ko néewal ba jàngalekat alxuraan dootu ñemee taxaw di jéem a jàngal, ndax booy jàngale doo am loo dund. Noonu nag lañ continuer di ko xeex, muy dox jéego par jéego ba ci jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll nag moom, jàngalekat alxuraan li muy xaar moom mooy ñu fekk ko fa, jël ko, yóbbu ko ci kaso ba, tëj ko. Moo defee mu doon benn coow ba ci loi yañ génne, mu doon ay loi international, ñu ne léegi doomu aadama wari su ko jëng, boo ko jëngee nangam na. Loolu lépp fay alxuraan lañ jël, parce que gis nañ ni ñoom rek ñoo ko daan def. Ñoom biñu daan jële fii yéefar yi, biñu daan jële fii ay nit di leen jëng, ay jaam lañ leen daan jubla def. Léegi yow xaqiida bi nga bëgg a saxal ci xolu xale bi, xale bi di baraji baraji nga xam ne jëmmi bàyyi boppam ci boppam moo koy indi, ñëw ni damaa bëgg nga jëngal ma ko ngir mu mën a taxaw. Nga taxaw ne lii dafa dàqonte ak doomu aadama. Nañ xool nag ba xam kiy jël doomu aadama bi jëng ko, yóbbu ko di ko jaamuloo, ak ki nga xam ne day jël doomu aadama bi bëgg a dugal ci moom pas-pas boo xam ne dafay doon as gor ba faaw, kan moo ci gën a nekk ci dëgg? Waaye xeex bi moo dul jeex. Léegi nag jullit yëpp dañ ci war a yeewu ci fas bu too ci alxuraan wax ne na ngeen sax te dëgër, tekkiwul nii.